Xibaar yi ci gàttal tënk, Cheikh Tidiane, dañ koy doore ak directeur de publication bu Le Quotidien ak bu Tribune, ñu leen di xaar tey ji ca section de recherche.
Pape Moussa Traoré nga xamee ni démb ci guddi gi la door a jóge section de recherche, ñu ko fay xaaraat tey ji ci suba su 9h jotee. Mohamed Gueye, directeur de publication bu Quotidien, nar ko fa fekk si moom tamit ñu convoqué fa ko 9h, di convocation yoo xamee ni nag mi ngi am ginnaaw information bi ñu traité te mu aju mbirum général Kandé. Ci jamono yooyu tamit, coordination des associations de presse moom nee na daal ma ngay constater avec regret convocation journaliste yi nga xamee ni dafa tàmbaliwaat ci mbirum seeni liggéey, maanaam exercice de leur fonction. Ñuy fàttali autorités yi que ni am nañ kuréel boo xamee ni mi ngi tudd CORED, ñoom mën nañu def liggéey bi, jéem a delloo ci yoon journaliste yi nga xamee ni dañoo jëfe safaan ba. Ñu wax Fati ci premier ministre bu Sénégal, moom démb nag génne ab vidéo ci réseaux sociaux yi, moom Ousmane Sonko di xam ne ni daal amuñu compte boo xamee ni dinañu ko rendre homme politique yi wala ay journaliste. Ñoom askan wi ñoo leen ñor, ñoom la ñuy waxal. Di ñu xam ne tamit ñi nga xamee ni dañoo sàcc alalu réew mi, dinañu ko delloo. Da ngeen ko dégg ci kanam ci sunu xibaar yi ci wolof. Ñu jeexale ko ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, le chef de l'État, ma nga woon fële ca Burkina Faso ci ab visite officielle. Moom njiitu réew mi dem fekki capitaine Traoré, mu dalal ko fa. Jot nañu yëkkati yenn ci sujet yu ci aajo CEDEAO. Moom nag nee na comprendre na position bi nga xam ne dafa xaw a figé, waaye mi ngi rafetlu ab fenêtre d'ouverture bu ndaw boo xamee ni tëjee nañ ko ngir ñu mën ci tàmbali li ñuy wax dialogue, maanaam waxtaan ngir jéem a rapprocher position yi diggante CEDEAO ak AES. Soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, mu nekkoon xibaar yi ci gàttal. Ci kanam boori 8 heures dina gën a yaatu. Soxna May dellu si waat na ci xibaar yi biti réew yi. Ni ma leen ko waxee woon sànq, tey c'est pas Maître Ndiaye qui est sur le plateau, mais beneen casquette la indi, c'est les actualités hors de chez nous et c'est tout de suite. Aywa, xibaar yi biti réew yi, may mun a dañ koy doorewaat ak Afrique du Sud. Mu mel ni résultat yi nga xam ne moo aju woon ci élection législative génn na, joxe guñ nañ ko joxe néggandiku. L'ANC nag moo nekk ca bopp ba ak moo ëppale ci suffrage yi.
Ni nga ko waxee noonu la, soxna Faty, ndax kat bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot, 30 at yi ñu weesu guléet nag Congrès national africain boobu nara ñàkk élection yi nga xam ne mooy palub député yi. Bu ñu sukkandikoo ci résultat partiel yi, sondage yi itam, li mu wax mooy lii dellu ginnaaw bu jéggi dayo la, ndax kat ci 100 boo jël 42 ak lu teg la am ci suffrage exprimé yi. Lii nag nekk loo xam ni yéeme na lool bu ñu sukkandikoo ci parlement bi. Nigéria itam, chef de gang nigérian Kachalla Balehe ak 65 hommes yi nga xam ni ñoom leen fekk ñu defoon enlèvement ak meurtre civil, ñoom la ñoon jotoon teg loxo ci bande bi nga xam ni biñ leen teg loxo ñi ngi amoon ab lël seen biir di xool ana nan la ñuy def ba nga xam ne dañuy song force défense ak sécurité yi. Télévision nationale moo ñu jox xibaar bi. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom itam, nee nañu ñii ñi ngi leen doon wër booba ba léegi. Looloo tax nag ñu ne dañoo participer ci benn attaque boo xam ne amoon nañ ko 22 fan ci weeru février bi ñu génn. Opération yooyu ñu ngi ci jàpp ni faatoon nañ ci ñeenti soldat yooyu itam. Israël ba tey, Israël la ñuy dem. Parti Benny Gantz boobu nga xam ni membre cabinet guerre israélien dañoo déposé projet de loi pour dissoudre nag parlement bi, amal ay élection ci nu mu gën a gaawee. Loolu nag nekkoon ab sàkkuteef ci Benny Gantz nga xam ni dafa bëggoon ñu amal ab waxtaan, sottante xalaat laataa ñuy dem ci élection yi nga xam ni nar nañ koo amal ci weeru octobre bi nga xam ni ci la ñu jëm. Ñuy fàttali ne Union nationale bi nga xam ni gouvernement bi fa la ko teg, moom de fare ci Hamas, 7 fan ci weeru octobre dinañu déclencher ab guerre boo xam ni noonu lañ ko mën a tuddee ak jëmale ko ci bande de Gaza.
États-Unis, affaire Stormy Daniels, Donald Trump dañ ko ne jàpp ne moom moo def liñ koy toppee di 34 chef d'accusation yoo xam ni tegoon nañ ko ci ndoddam. Verdict bi nag dinañ ko xaar alxamis bi ñu dëgmal ci New York, ndax kat loolu dina déterminer bu baax ëllëgam moom Donald Trump, ndax kat 34 chef d'accusation yooyu dafa yéeme lool te dafa takku. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot itam, 11 fan ci weeru juillet atum 2024 dinañu xam fan ana fan la wànneen di mujjee kii gëtëm. Loolu nag dina tombeek ak campagne électorale, campagne présidentielle bi. Soxna Faty, lii tënk la ci actualité internationale.
Merci beaucoup Maïmouna. La séance est levée ci côté boobu. Merci beaucoup Maïmouna Ndiaye. Ñu.